Pour une minute, xam nga man C'est que borom kër gi.
Non, non, non. Lamine. Géré ma loolu.
De borom kër gi Dama lay wax, borom kër gi. Yàlla dafa dogal mu sori ci man. Man avant tout sax, man damaa far ak jigéen.
Dëgg la, loolu moom leer na.
Problème moom. C'est-à-dire que émission bi, dama gis ñu invité Ablaye Ndiaye. Di ko capp-cappee, di ko kii noonu. Ci suba sa, man maa woo Maymuna. Man ko damaa bëgg a ñëw corriger sa boy. Man ma dem. Pour wane vrai visage su nit ñooñu, seen vrai visage.
Ah, wane nga ko de.
Pour wan ñii seen xeetu doyadi.
Moo tax émission bi du dox. Moo tax émission mun na am sa am 50
Léegi wane nu ñu mel. Dem léegi moom xam nañ waa këram nu ñu mel, xam nañ retour.
Mu jël si ay conséquences.
Xam na Sénégalais yi xam nañ ñii ñooy ñan.
Retour yi moom baaxul. Voilà.
C'est-à-dire que ñoom dañ ma doon doyadil. Waaye au contraire, ñoom seen doyadee fii.
Loolu moom dëgg la moom.
Te pare jeex na.
Jeex na nag, man loolu laa bëgg.
Taaw la, caat la.
Jeex na.
Télé ba ngay wax yow, fa ngay wax tamit. Ña fa doon dof dof yoo xam man maa leen réglé ba.
Waaw, jeex na.
Indépendance.
Kese.
Totale.
Voilà.
Moo tax
Waaw.
Non, li nga wax, li nga leeral.
Xale nga may kilifa, damaa bëgg Abdou Nguer.
Non, li nga leeral nii.
Am na jamono fu muy toll.
Xalifa mais kilifa nga.
Da ngay waree visage u nit ñi.
Dëgg la.
Parce que daan naa wax ne man ñi mboolem ñi nga xam ne ñi ci presse defuñu liggéey journaliste.
Dëgg la. Dëgg la. Dégg naa la.
Ku ma ci toogal nga feeñ.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu yow détecteur privé.
Non, détecteur la et c'est Et c'est important.
Loolu kese la woon.
Non, li nga wax ni.
Lañ fa def Ablaye Ndiaye bokk na ci moo gën a
Il fallait
Gisuma ko.
kii.
Mais xam nga kooku Ablaye Ndiaye, Xam nga yow yaa ko ëpp vue, du benn.
Ablaye moom.
Il fallait que nga
Xam nga tey la nga def noonu, mais te leeral dafa am solo, Lamine. Dagg leen leeral Abdou ci Abdou Nguer bi nga dugal ko Dafa am solo.
Parce que question li Dafa am question moom Xam nga man dama yàgg ci kër presse yi.
Dafa am solo. Ñëwal Abdou.
Man maa woo maa woo.
Waaw, moo tax looloo tax sax il fallait li nga
Waxuma ko sax li xew ci maintenant, dama ne ko may mun a dama bëgg a ñëw sa matinal. Man maa wax ne ma ñëw.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee pour détecter, parce que dama gis comportement yu ñu yor. Pour wane seen comportement, moo tax da gis ma doon reetaan rek. Lu ñu wax damay reetaan di reetaan ba émission bi jeex, dama doon reetaan parce que li ma doon wut man.
Am nga ko.
Am naa ko, mooy détecter ñii, wane ne lii du rôle journaliste.
Man àdduna
Ah, am non, mais déjà duñu ay journaliste, ay animateur
Loolu dong la woon.
Réussir,
duñu ay journaliste.
Waaw, loolu kese la woon de wóor vraiment.
Duñu ay journaliste.
Non, parce que xam nga wax moo li tax il fallait que, parce que man jaaxaloon na ma trop.
Non, tu as bien fait, Abdou Diallo.
Parce que daf ma daf ma metti.
Lamine, dagg leen loolu dugg tout de suite, s'il te plaît, merci.
Parce que daf ma metti te man en général Xaw ma ndax maa la mag, xaw ma, mais képp koo xam ñëw na ne ma sama bopp maa ngi nii.
Ñëpp la metti. Ñëpp la metti. Ñëpp a ma metti. Dëgg la, yow noonu nga mel, Abou.
Damay mel jeex tàkk ci yow.
Dëgg la.
Man sama nit damay jeex tàkk ci moom.
Dëgg la.
Parce que mas naa ko def baal, mas naa ko def benn direct seen teranga. Am na kuñ fa doon bëgg invité, chaque jour bu ne day bëgg a toog, man damay bañ. Benn jour ma accepté.
Lamine, xoolal. Lamine.
Pour wan waa pour wan directeur ne ko: boo gisee may bañ a toog kii, toog ak kii, du caagi ne damaa yëg sa bopp wala de. Nii la mel.
Dëgg naa, dëgg la.
Bañ toogee, xam fu mu mujjee sa baay sa yaay. Bi ma wàccee, dama ko wone ko lan laa la waxoon. Mu ne ma vraiment waxoon nga ma ko de. Ma ne ko lii rek moo taxoon ma wax la ko.
Kër googu nag mi ngi yàqu nag ndax élément yi ñu fi bàyyi.
Non.